Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kàddu yi nga xamante ne kii di Mansour Faye daal dina koy yëkkati rek di dànkaafu. Nee na nag kenn musul koo tudd rek ci coow li nga xamante ne rek moom lañu koy toppee jamono ji mu ñeel nag rapport bi nga xamante ne rek dañoo gis ne dañ ko daal di épinglé ginnaaw reddition des comptes bi nga xamante ne rek ne nañ léegi tey rek ñu démarré ko boobule composition membre pôle judiciaire financier niki ajuma nag, niki démb ci ajuma ji ci Conseil supérieur de la magistrature nag ña ngay xaar rek ki fi nekkoon goro président ba woon di Mansour Faye daal dinay bind ci page Facebook am ci bés bi. Nee na nag ma ngay jaajëfal ñëpp ñoo xamante ne rek ñoom ñoo koy daal di topp ci boobule site, rawatina nag ay am di jàmm ne. Waaye daal nee na kenn mësul koo dugal rek ci ab rapport boo xamante ne rek ma nga tukkee woon ci ay contrôle yoo xamante ne rek état mi ngi ko doon def. Nee na du IGE, du Cour des comptes, du OFNAC tamit, amul lenn loo xamante ne rek tey jii mën nañoo wax ne rek laale na ca. Kii di Mansour Faye daal dinay insister que ne moom ci jëmmi boppam nag, en tant que délégué général ministère wala maire, moom ci jëmmi boppam daal nee na daal duñu ko mës a tudd rek ci yooyu les kaddu. Bu ñu jugee ko foofu nag, dañu àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne kii di Seydi Gassama daal dina ko yëkkati. Nee na bés bu Yàlla sàkk nag ni di jàngalekat yi ak ñi nga xamante ne ay membre professionnel lañ, moo xam ñu nekk nag ci wàllum wérgu yaram wala ñuy défendre nag suñu kaaraange, ñu ci bëri rek dañ leen di affecté Tamba te kenn du dégg ñu wax ne rek yëf yi sanction la. Nee na nag lii di Tambacounda soriwul benn yoon bu Yàlla defee jàmm rek ak yoon yi nga xamante ne rek daal dinay mucc ayib nag, nekk na mbir moo xamante ne daal fu nit mën a dund la. Di kaddu yi nga xamante ne kii di Seydi Gassama daal dina koy yëkkati, moom mi nga xamante ne moom moo nekk directeur exécutif Amnesty International, di kaddu yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati ginnaaw yenn nomination yi nga xamante ne rek def nañ ko nag niki démb. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.